Nii ma ko def nii, def ko sunguf, ñoom ñaar ñëpp, bu ne nga am ci 100 grammes, nga boole leen dëbb. Boo xëyee jël ci xaaju kudd bu ndaw, def ci ndox, def ci ndox mu sedd, yëngal naan. Nekkul ne ño loolu rek lay faj de, nekkul ne tawati goutte rek lay faj, tawati naqas. Ah kay, am na yeneen tawat yu muy faj. Day génne bépp acide wala toxique wala acide bu war a nekk ci yaram, da koy génne te waru caa nekk. Dana rey bépp microbe, te tawati biir yi tamit du bàyyi benn tawati biir yi. Te lu baax la ci ñi amee asma, day raxas dënn. Ñoom ñaar ñooñu. Ci tawati goutte jooju, bu la neexee tamit nga jël lii. Lii kaasu basaab la, basaab bu xonq ordinaire, moom ngay jël kaas bu toll nii, moom ngay naan suba ak ngoon. Dara moom tamit dara gën ko ci tawati goutte. Kon ku amul bii am bee, mi ngi nii, kaasu basaab du foor te du saf suukar. Ku amee tawati goutte, del naan basaab bii, basaabu ordinaire, xooj ko nii, bul ko suukar te bul foor. Kaas bu toll nii, boo xëyee nga naan, xoojaat beneen, bu ngoon jotee nga naan, bu dee da nga amee tawati goutte. Kaas bu toll nii ci bisaab tamit day faj ñi amee jabet, nañ koy jël suba ak ngoon, buñ ko suukar te bu mu foor. Ku amee jabet wala ku amee tension buy yéeg, ku amee jabet wala ku amee tension buy yéeg, ba ci ku amee bët yu naqari. Jabet nag type 1, type 2 ci yam. Kaas bu toll nii ci bisaab, soo xëyee naan ko, su ngoon jotee nga naan ko. Xuma kan ban tawat, waaye yow moom jabet du la rey moom, incha Allahu taala. Waaye ñi amee goutte ñoo tax ma jàngale ko. Mi ngi nii, ku amee tawati goutte, mi ngi nii. Lu baax la tamit ci ñi amee tawati arthrose yi, ba tey bokkut ak goutte, nga xam ne day amee tànk yu metti yoo xam ne ñoom tamit dox duñ ko man, tànk yi tàng di ruux. Mi ngi nii. Ci kaw na bu fekkee amoo tension buy wàcc, ku amee tension buy wàcc du ko naan. Bii mi ngi nii. Ku amee jabet mën na koo jël kaas suba, kaas ngoon. Ku amee bët yu naqari, la même chose, te rotation buy wàcc mën nga koo jël. Ku amee goutte mën nga koy jël kaas suba, kaas ngoon. Mi ngi nii. Ku amee tension bu yéeg noonu, ku amee jabet noonu, moom bisaab bi mi ngi nii, leer nañ, dara gënu ko ci. Bépp garab boo mën di jëfandikoo, nit di ko defar, nga xam ne moo ko togg sans sunu borom, du indi bisaab bu gën, bu mel nii, bu gën ci wàllu jabet wala tension. Amul garab gu gën jabet, maanaam garab bu jabet gu ñu defar wala garabu tension gu ñu defar gu gën bisaab. Sunu borom moo ko defar, mi ngi nii, kenn doolewu ci dara. Bisaab bu xonq ngay jël, def ci kaas, sotti ndox bam yàbbi ci, nga segg ko naan ndox mi ngi nii. Bisaab bi Yàlla, ndox mi ndoxum sunu borooma, kenn doolewu ci dara, amul benn produit, c'est naturel. Mi ngi nii. Nii lañ ko doon jëfandikoo ba fi aadama wàccee ba léegi. Ñi amee jabet di ko jël, ñi amee tension bu yéeg di ko jël, ñi amee goutte di ko jël, ñi amee bët yu metti di ko jël. Mi ngi nii. Ñi amee tawati arthrose yi di ko jël. Mi ngi nii. Waaw. Mi ngi nii. Bu ma ci jàngal nag, am na yeneen yu muy faj. Mi ngi noonu. Ma ñëw ci baneen. Ñi amee asthmatique wala ñi amee ay dënn yuy met, sëqët, tuberculose boo xam ne sëqët la wala bu yax la, mi ngi nii. Moom lañuy tuddee libaan sàkkar, maanaam tur yu dëgg sax mooy lubaan zikr, ndax baax gu mbaax ci xel ba tey ñiy fàtte lu bari. Mi ngi nii. Ñaari donj suba, ñaari donj ngoon, nii da ngay def nii, ñaari donj, mi ngi nii. Nga macc ba mu sàppi, nga yàbbi suba ak ngoon. Bu dee da nga amee asma, bu dee da nga amee sëqët su taa wér, tuberculose boo xam ne sëqët la lay def, wala muy jàpp say yax, wala nga amee poumon yoo xam ne dafa solu air wala mu solu ndox, mi ngi nii. Te même ñi amee jalis noonu la baaxee ci ñoom, macc rek, mi ngi nii. Mënees na ko def ci kaas nag, def ko sunguf di ko naan, waaye nii gën a gaaw. Macc ñaari doñu suba, Ñaar doñu ngoon bu dee mag, bu dee xale mën naa màcc benn suba, benn ngoon. Ñi nga xam ne dañoo amee lu mel ni altoros ba tey mën nañoo am grain bii, moom lañ tuddee bu suurul kuttaan, mooy grain de lune. Mi ngi nii, benn ngi nii. Bii mooy grain de cresson, mooy xabbu rasaat. Ñoom ñaar ñii nag ñoo maanaam ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn cosaan, maanaam benn famille. Garab yi dañu am ñu bokk baay te bokkuñu ndey, am ñu bokk ndey te bokkuñu, comme ni ko nit ñi amee. Mi ngi nii, ñoom ñaar ñi dañ koy wut. Bii la ñuy tuddee bu sóoru siya, mooy grain de chia, mooy pepp mu sew mu ñuul mi tarax weex. Bii la ñuy tuddee bu sóoru sim-sim, te mooy sésame, grain de sésame. Ñoom ñeent ñii ñoom ngay wut. Grain de sésame bii mën nga cee am 500 grammes muy liibar. Grain de chia bii mën nga cee am 1 kilo. Grain de chia mën nga ci am 1 kilo, boole koog liibar ci bii. Grain de cresson bii nanga ci am 100 grammes. Grain de lin bii mën nga ci am liibar. Nga boole ñoom ñépp def ko sunguf, kuddu suba, kuddu ngoon, nga boole koog laax, wala nga boole koog sombi, wala nga boole koog fonde, wala nga waaye loo ko man di booleel bu ko suukar, wala nga boole koog meewu ndox bu amul suukar. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe articulation, maanaam wóom yuy mett, mbagg yuy mett, conco yuy mett, tikk jara yuy mett, dajoor yuy mett, ndëgg yuy mett, yeel yuy mett, pooj yuy mett, ndigg luy mett, lépp loo xamee ne aju na ci loolu, arthrose lu mën a doon, noonu nga koy jëlee. Soo bëggee mu wér, topp ko, def ko traitement nag, bul ko wutal àpp. Mi ngi nii, grain de lin mooy bu solul kuttaan, moom la ko arab di wax, am ci liibar. Grain de cresson nga xam ne ñoom ñaar ñi ñoo bokk benn famille, waaye dañoo wuute tuuti. Bii dafa xaw a weex, mooy grain de cresson, moom 100 grammes nga ci am.
قليل مستضعفون في الأرض.
Bii mooy grain de chia, mooy bu sóoru chia. Pepp mii mooy pepp mi ëpp magnésium ci xeeti pepp yi am diw. Yii yëpp nag boroomi diw lañ, waaw, woroomi diw lañ. Ñeenti xeeti pepp yi, bii nga am ci 500 grammes, maanaam nga am ci 1 kilo. Bii nga am ci 500 grammes, mooy sésame. Kii mooy pepp mi ëpp calcium ci pepp yi. Ñeenti pepp yi dajale na lépp luy xeetu minéraux, te mooy almahadin, muy mbell yi, niki calcium, niki potassium, niki magnésium, niki asank te mooy seng, niki annuhaas te mooy cuivre, niki sodium lu tuuti, niki sélénium. Yooyu yëpp daje na ci pepp yi, ñeenti pepp yi. Lépp loo xamee ne vitamine la, vitamine A, vitamine B, vitamine C, vitamine E, vitamine B6, B9 ba ci B12, hatta B17 mi ngi ci pepp yi. Kon ñeenti pepp yi liñ dajale ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. Kii mooy grain de sésame. Ku bëgg say yax sàmm dee ko dunde, waaye nag lu yam. Mi ngi nii, lu yam moom day sàmm ay yax. Li ñuy tudde kasaafatul xisaam, mooy yax yi dëll dox dëgër ba du gaaw a damm. Mi ngi nii. Kii moom tamit noonu. Kon ñeenti pepp yi, ki amee arthrose wala mu amee ci mettit yooyu mooy wax, moom lay def sunguf ci quantité boobu ma ko jàngale, di ko jël kuddu ci sunguf si, maanaam di ko booleeg laax wala fonde wala sombi wala ruy wala meewu kànja sans sucre, maanaam meew bu amul suukar daal te doon ndox, waaye di ko booleeg sunguf meew moom. Waaye yëmu ci, képp koo xam ne am na prostate mën ngaa jëfandikoo xeeti pepp yii, waaye su boobaa nag dañ ciy dolli doomi naajo.